Salaam salaam gars yi, ñu ngi leen di siyaar képp ki nga xamante yaa ngi suivre seen YouTube Dio Prod, di leen siyaar bu baax a baax tamit, namm nañ leen trop. Ci mu ngi noonu gars yi, tey nag ñi ngi am ki nga xamante mooy di Adji Sarr ci question réponse bi, mu wax ñu lépp li nga xamante noonu la demee. Waaye yow Adji Sarr, loo wax ci capitaine Touré?
Di wax ci ki nga xamante ne tamit mooy capitaine Touré, mooy waxam ci li nga xamante ne moom la def ci presse bi.
Biir presse am bi moom lan la ci wax?
Am na lu ëpp lu xamante ne waroon na ko wax.
Comme lan?
Ba ñëwee dama ko wax ne bëgguma kenn yëg ko, dama bëgg juste même sama patron bi nga xamante ne moom laay liggéeyal sax bëgguma mu yëg ko, dama bëgg juste moom mu dem wax ki nga xamante ne moom moo fa indi que mu bàyyi ma man.
Da nga foogoon xanaa dañ koy tëj?
Woon sax fooguma woon sax ay affaire yu tëj ni sax.
Capitaine Touré ba mu wooloo Ndeye Khady Ndiaye ci bureau lan la ko wax?
Ndeye Khady Ndiaye ba mu ko wooloo la ko ne comme ni ko mademoiselle Adji Sarr waxee rek, comme bëggoo leen mu yéeg ci kaw, kon jarul ñi fiy bind ay yàq ëmb wala.
Khady Ndiaye ba yow ba ne ko dangaa ëmb, moom lan la la wax?
Tak kan moo ma ëmb, kan moo lii nii damaa ëmb, daf maa wax ne ba may laaj kan moo ma ëmb, ma ne ko kii nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, ñu gën koo xamee ci Fina. Waxoon na ma jour boobu noonu, billahi ba nga ma waxee ne danga ëmb, sama xel ci moom la dem direct.
Waaye yow Adji Sarr, foo xamee Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko ñu ngi xamante fi nga xamante ne foofu laa doon liggéeyee, muy Sweet Beauté.
Waaye yow ban jour nga njëkk a gis Ousmane Sonko?
Gis Ousmane Sonko jour boobu dañoo toogoon, ñu ngi toogoon ci ginnaaw kër gi foofu noonu, mu am ku sone, fekk man maa waroon dem tijji, ma dem tijji.
Yow ba mu sonee ba nga tijjee, yow kan nga fa fekk?
Ku tijjilee mu continuer directement ci biir fi nga xamante ne mooy cabine de massage bi.
Waaw, moom ba mu demee ci cabine de massage bi, après lan moo xew?
Di ma dem, ba ma demee ba dugg lay doog a xam ne kii Ousmane Sonko la, mais waxuma dara. Ma ne ko: "Tonton, lan nga bëggoon?" Mu ne ma: "Massage laa bëggoon."
Yow ba nga ko waxee loolu, moom ban genre massage la wax la bëgg?
Mu ne ma: "Defal ma tonifiant."